Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Chagaratu Touba, ñu ngi nuyu ñëpp tey ziar ñëpp, ñu ngi baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp, ñaan suñu borom boole ñu jéggal. Niñ ko baaxoo ànd ak yéen mooy xam-xam yi ñuy tasaare. Tey ñu indi leen fi alfataaxu ak albasitu, ñuy ñaari tur yàlla yu doy waar yoo xam ne bu nit ñi xamoon ay mbootam, kon lu bëree bëri ci àdduna dana wàññeeku ci coono, ci ñàkk xam-xam, ci ñàkk jubluwaay, ci ñàkk bëgg yàlla. Waaye mbokk yi, balay loolu toujours ñu leen fàttali groupe WhatsApp bi ñuy jàngalee xam-xam yi mënta tasaare fii. Inscription bi 20 000 francs CFA la. Toujours ni ma koy waxee, ku jekk nga woote, ku jekkul nga xaar ba jekk soo ko woote moo gën. Ba tey livre asrar bi ñu bind mu toll ci 130 pages, ma fàttali na version bi nag diggante olofal la ak arab. Léeg-léeg nit damay woo dama laaj ndax français la, te man damay bëgg lépp lu may wax mu leer nañ ba nit ki balaa muy woote mu xam fi muy dugal xaalisam fan la. Version bi ñu ko génnee c'est en arabe ak olofal, maanaam tuuti arab la ñuy wax, wax olofal, waaye neex naa comprendre ci ko ku yàgg miin asrar, ndax asrar boo ko yàggee gëstu da ngay dem baatu arab yi ba da nga koy comprendre. Kon mbokk yi, livre bi prévente bi 5000 la, jour J mooy le 14 bi muy génn égal 7500. Kon loolu leer na. Kon mbokk yi, ngeen bàyyi ko xel. Journée bi tamit ñu ngi ciy invité ñëpp fii ci Kër Mbay Fall. Li ñu bëgg bu ñu xëyee 9 heures jàng alquran, def dogu latif muy toll ci 1 234 321, muy akala mulkan. Ñu def foofu salaatu ala nabi ay junni junni wala ay million million, lu ñu mën rek danañ ko fa def. Danañ fa def tam xasbala lu tolloog ci 19 000. Danañ def tamit lu tolloog yaakaar fi 70 000 ngir waajee ko bis bi te ñaanal ci àdduna bi yëpp, ñaanal ci réew mi yëpp, incha allahu taala. Kon mbokk yi, tey alfataaxu bi ma indi, boo ko xoolee égal 520, moom juróom benn lettre la, six lettres. Soo ko multiplier ci six lettres day jox 3120, day tolloog baasitu 312 fois 10. Moom nag boo koy liggéey, yàlla dina la ibbil fatxu ci boppam, moom da nga am ibbiku ci wàllu yàlla bu baax, da nga am xam-xam, te itam da nga am wilaya. Ni ñu koy liggéeyee mooy da ngay liggéey alfataaxu 3120, nga liggéey albasitu 520. Soo noppee nga indi ñaari aaya. Ñaari aaya nag da nga leen di boole. Boo koy liggéey da nga leen di boole: rabbana iftah baynana wa bayna qawmina bil haqq wa anta xayrul fatihin bal yadaahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yashaa, 18 fois. Loolu mooy liggéey bi. Da ngay bind nag alfataaxu, da nga koy bind ci adadu 520, albasitu nga liggéey nga bind ko ci 343, nga def ko saafara di ci naan, incha allahu taala. Ku ko saxoo moom lii ñu wax da nga am fatxu gu rëy ci wàllu yàlla. Chers frères et sœurs, nous sommes revenus avec d'autres secrets. Cette fois-ci, c'est Al-Fattahu et Al-Basitu, les deux noms de Asma Allah Husna. Pour avoir une grande ouverture spirituelle, faire ce zikr, Inch'Allah, vous verrez dans votre rêve une clé ou une route très vaste. C'est le signe de l'ijaba. Mais avant de faire ce zikr, il faut écrire Al-Fattahu 520, Al-Basitu 343 en ainsi et boire chaque jour pendant le zikr. Vous aurez une ouverture, ce qu'on appelle al-Fath Rabbaniya. Pour faire ce zikr, d'abord, avant de faire ce zikr, je vous donne l'istikhraj de ces noms. Al-Fattahu, c'est 520 multiplié par ces 6 lettres, c'est 3120. 3120 égale 312, c'est Basitu, Basitu fois 10 égale 3120. Donc, pour faire ce zikr, d'abord, il faut faire Astaghfirullah 100 fois, Salatu ala Nabi 100 fois, et Fatiha une seule fois, et Al-Fattahu 3120, Al-Basitu 520, et vous cumulez les deux versets. Rabbana iftah baynana wa bayna qawmina bil haqq wa anta khayrul fatihin bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yashaa 18 fois. C'est ça le travail. Kon mbokk yi, ma fàttali leen rek ne kuy liggéey sirru bi, na nga fexe ba jàpp ci li ñuy wax alaamatul ijaaba, maanaam signes yi nga xam ne boo ko gisee xam ne yaa ngi ijaaba, mooy soo tëddee guddi nga gis caabi, ñu jox la caabi nga ibbi, wala nga gis yoon wu yaatu, xàll wu yaatu, na nga xam ne yaa ngi commencé am ijaaba ci tur bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.